Ngeen jëf mbokk yi ci ànd beeg taylu bi ngeen di def ci suñu ñi nga xamante ni dañuy topp ci suñu site internet. Amatina ci deewu ki nga xamante ni moom mooy feccikat boobu ñu reyoon fële ca Pikine di Aziz Dabala. Ki ko rey mujjee nañ ko teg loxo, wala ki ñu jàpp ne moom moo ko rey mujjee nañ ko teg loxo fële ca Touba Mbacké. Ki mi amal jàpp googee nag du kenn ku dul gendarmerie bu Touba Mbacké, ginnaaw bi ñu leen xibaaree ne ki ñu jàpp ne rey na Aziz Dabala ak jarbaatam boobu di Wali mu ngi woon foofee ca diwaanu Touba Mbacké, ci dëkk bu sell boobu, ngir feete li nga xamante ni moom mooy magal gi. Ñu ngi ko jàppee ci quartier bu tudd Janatul Maxwa, ginnaaw gi nga xamante ni gendarmerie mu ngi doon def benn ronde nocturne ci guddi gi nga xamante ni moom moo précédé woon lii di màggalu Touba. Fa la ñu ko jàppee foofee sa Janatul Maxwa. Ci jëf-jëf ji, Mamadou Diawo dëkkoon fële ca Pikine, moom liggéeyam maçon la woon, waaye maçon la bu nga xamante ni da doon faral di fréquenté bu baax a baax ki nga xamante ni moom moo nekkoon fecckat boobu di Aziz Dabala. Moom nag bi ñu ko tegee loxo, gaaw na sax ratetal li nga xamante ni mooy gendarmerie ni mu jëfee jëf ju ñaaw jooju, rey Aziz Dabala ak dëkkandoom boobe nga xamante ni moom la ñuy wax ni jarbaatam la, di gën a wuyoo ci turu Wali. Nee na nag ñi nga xamante ni dafa soxla xaalis, si la daw ñëw ci Aziz Dabala, dal di koy laaj xaalis. Bi mu ko laajee xaalis, Aziz dafa bañoon ne du ko jox xaalis. Ginnaaw gi si la génne ab paaka ne da koy xupp, waaye nag mujjul rek yam ci xupp, daf ko mujjee faat. Ginnaaw bi mu ko faatee nag, si la xamee ni Wali moom mu ngi ci geneen wet gi, te comme dafa bëggoon bu kenn yoole mbir moomee, si la dale di rey ki nga xamante ni moom moo di Wali mi nekkoon ci beneen bi. Jël fa nag ñaari portable yu nga xamante ni mu ngi woon ci appartement bi, dal dina mes. Bi mu demee ci li nga xamante ni jëf na ko di jëf ju ñaaw jooje, am na kenn rek ci benn xaritam bu nga xamante ni wax na ko ne moom moo def jëf ju ñaaw jooje. Ñoom ñaar sax ñoo mujjoon ànd dem ci dëkk boobee di Touba Mbacké ngir ñu mën a dem màggali sa màggalu ko Touba googee. Fi mu toll nii nag, ñu bëri ñu ngi xaarandi gendarmerie transféré ki nga xamante ni moom moo def crime wala ñaaw teef gu ñaaw googee fële ca Pikine fii ci Ndakaaru. Li ñu mën a jàpp nag ci Mamadou Diawo mi nga xamante ni ñu ngi koy gën a woowee alliance Modou Lo, moom mu ngi juddu ca atum 1999. Moom nag liggéeyam, comme ni ñu ko waxee si njëlbeen ga, mooy ab maçon la woon bu nga xamante ni da doon liggéey te dëkkoon foofe ca Pikine ginnaaw ray. Mamadou Diawo, ginnaaw bi nga xamante ni nag gendarmerie teg na ko loxo, laaj na ko ndax moom moo vidé compte Wave bu nga xamante ni moom mooy bu Aziz Dabala, mais nag weddi na ko ba tëdd ci suuf ne moom vidéwul compte Wave am boobu, waaye xamle na ne ñaari téléphone yi nga xam ne moo fa nekkoon moom moo ko mujjee jël. Mu mel ni piste bu leer commencé na am ci mbir moomee ngir mën a xam ana kana kana ci taxee ak lu tax dëgg-dëgg Mamadou Diawo def jëfam ju ñaaw jooje. Waaye ba fii liñ fi am ni xibaar mooy ab waay la bu soxla woon xaalis. Lan la doon doyee xaalis bi ak lu taxoon mu mujjee sax faat ki nga xamante ni moom mooy Aziz Dabala ci laaj ko xaalis rek? Loolu mooy laaj ñi nga xamante ni moom la ñu mën a samp. Waaye l'enquête bi tànk mu ngi wéy, dinañu gën a mën di xam dëgg-dëgg lan moo sookee mbir moomee. Wéy leen du yaa ngi leen seetaan te abonné go, ñu ngi la ñaan nga abonné, activer sa cloche de notification ngir beneen vidéo bu ñu dugal nga mën ko yekk, mën a bokk si ñi nga xamante ne ñoo njëkk a xibaaru. Jox leen dig daje beneen yoon ci yeneen i programme. Ngeen jëf.